Mbokk internet yi Wassare Célébrité, ki ñu taxawal nag jaratu ñu koy présenté fii Sénégal, donc moo ngi noonu.
Maa ngi lay fay, mon frère, maa ngi lay fay, di leen nuyu, di nuyu mbokk internet yi seetaan Wassare, ah, di baalu ñëpp ak te di baal ñëpp ak, di kontaan ci gis la, ah, di kontaan. Le plaisir est partagé, mon frère.
Bu waxee rek, moom moo njëkk jox micro ba ma ñëwee fii Dakar, donc moom moo njëkk jox micro. Tey su ma tolloo fii, mën naa wax ni c'est grâce à moom, donc ma koy remercier bu baax a baax à travers Wassare TV. Alors ba nga demee États-Unis ba léegi ñëpp si Sénégal la gën na la gis, tey ñëw fekk la fii si kër Dan. Alors lu ma waroon si teewaay fii tey?
Waaw, c'est vrai que wax dëgg Yàlla, man moom je suis pas trop média, dama koy daw lu ma mën, voilà. Mais tey Dan déjà, Dan sunu rakk la, sunu doom la, dafa nekk koo xamante ni dañu yàgg ak moom. Kon tey bu organiser lu mel nii, il faut que ñun ñu ñëw teewal ko, parce que xale la te mi ngi ci showbiz bi di bay waaram. Bu jëlee weeru koor benn bis ni daf ci partager li mu am ak ñi nga xamante ni mooy am du jàmmami, soppeem yi ak ñi koy yelloo, ñëpp dañu war a teew. Xam nga, vraiment man ñëw naa, teewaaleel naa ñëpp. The Best bëggoon na ñëw, ah, ak gaa yëpp, mais ñoom tamit ñàkk jot bi mu xam nga moo tënk ñëpp, moo tax ma teewaaleel ñëpp daal di ñëw. Te Dan moom ñëpp xamee nañ ma ko, tu vois, dafa nekk koo xamante ni moom dañ ma naan sax li ma bees naan yaa ko yàq. Voilà, xale la boo xamante ni daf maa bëgg ba ma xam ko, waaw, yëg ma it ba ma xam ko. Alors loolu moo waral sama teewaay fii tey. Ci lu mu nekk moom maa ngi ci déjà, voilà loolu.
Alors xam naa yaa ngi koy suivre si wàllu musique. Tey jii yow mi koy yar si wàllu musique, boo gisee niveau mu ak si ban satisfaction nga si am?
Waaw, amaguma, mënaguma wax satisfaction, mënaguma wax nu ñu koy waxatee sax,
Satisfaction.
Satisfaction. Koor gee ma jàpp, mënaguma am satisfaction instant bi, parce que déjà pour dire que teel na pour wax loolu et qu'il a du chemin à faire, ça lui reste vraiment beaucoup de choses à apprendre dans le milieu et que aussi liggéey bi des na. Alors dañ leen di gën a gunge, di leen wax ni affaire bi du course de vitesse, course de fond la, comprendre nga, et que musique dafa vaste. Ils ont am na lu bëri lu ñu war a xamaat, am na lu ñu bëri lu ñu war a jàngiwaat, ba ci ñun ñi nga xamante ne ñoo nekk jeune, nekk acteur culturel yi, ñun tamit ba tey ñu ngi gëstuwaat, ñu ngi jàngiwaat. Alors c'est ça, dañu koy ñaanal Yàlla lafal ko cat nag te bàyyi ko ci yoon bi mu nekk, gën ko bàyyi ak ay mbokkam, am di jàmm ak ay fansam. Xale la, mi ngi bàyyi waaram, gën a liggéey, gën a concentré wu, xam ni musique du caaxaan, dafa laaj sacrifice, parce que dafa laaj sacrifice, c'est ce que je peux dire, dafa laaj sacrifice, parce que fi jamono toll la, boo bëggee def art, il faut nga sacrifier lu bare, parce que image bi ça compte, comportement bi ça compte, relation amicale yi ça compte, lépp dafay compter. Alors te âge bi ñu toll ne dafa nekk âge boo xamante ni ci la ñuy gën a soxla encadrement, ci la ñuy gën a soxla ay mag yu nekk seen wet pour vraiment di mën a conseiller, pour ñu mën a bañ a juum ci fi ñu jëm. Voilà, parce que affaire yi moom dafa laaj vraiment liggéey ak concentration, voilà.
Surtout si style musique bi muy def, parce que Sénégal fii la plupart boo gisee jeunes artistes yu fi nekk ñëpp ay moromam dañuy gën a basé aussi mbalax bi, alors que moom dafa xaw a dem tout si R&B wala zouk ak yoon. Est-ce que loolu bokk na si permettre peut-être lu koy gën a jëmale kanam wala lu koy delloo ginnaaw lay doon?
Waaw, bon, xam nga ñoom ay artistes lañ, amuñu frontière. Ñi nga gis sax ni dañoo basé wu ci mbalax bi, dafa fekk ni fa la ñu nekk gum rek, mais dañuy changer, dañuy, c'est-à-dire booy léegi ñoom ñëpp mën, dañu am vraiment, dañu am talent tellement que bépp beat boo leen tegal, muy afro, muy mbalax, muy lu mu mën a doon, ñu ngi ci bay seen waar te ñu ngi imposer seen bopp. Alors musique, boo nekkee artiste amoo frontière ci musique. Dan nag particulièrement, c'est-à-dire image am dafa adéquat ak musique yu bare bare, comprendre nga, parce que dafa nekk ko fonk trop, loolu moom dama koy souligner, dafa fonk image am te xale la bu yàqamtiwul aussi. Alors c'est très normal à ce que muy découvrir xeetu musique yëpp, voilà, te sénégalais dinañ ci gën a am sax lu leen leer, incha Allah.
Mën na delluwaat suba teel?
Ah, ndax mën na delluwaat suba teel? Ah, est-ce que loolu du Dan moo ko war a mën a tontu?
Mais yow mi nekk grand, nekk conseil am, tey jii boo ko doon conseil la nga koy jox mu delluwaat?
Non, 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 xam nga artiste dafa am fu muy toll foo xamante ni boo nit ñi comprendre liberté artiste dafay toll foo xamante ni dafay soxla loolu, comprendre nga, et que kenn ku ci nekk ak fii nga sentir ak li nga sentir, loolu ñoom ñoo ko moomal seen bopp, comprendre nga. Mais dañoo am ay relation yu jéggi label, dañoo am ay relation yu jéggi musique kese.
Dafa am fraternité boo xamante ni daf ci judd, comprendre nga, et que loolu mooy li ko gën a suuxat. Alors côté label, que ça soit mu nekk solo ou pas, loolu moom décision personnelle am la, mais du tax ay nitam dañ koy jàpp, du tax ay nitam dañ koy gunge. C'est ça, voilà, loolu la.
Alors si fa nekk mën a xaar fu mu toll nii après? Si gisoon nañ ko maanaam présentateur télé, mu ngi nekkoon Suba Teel, si fa nekk mën a xaar léegi?
Waaw, ba tey ñu ngi jàng. Xam nga, management ak communication ñoo ànd. Gis nga, nit boo nekkee ci dara, c'est pas juste ñun suñu génération waruñu chercher tout le temps rek bëgg siiw. Ñun bu ñu neexoon chaque jour dañuy gis, dañuy génn, dañuy wax, mais tout le temps ñu ngi ci rukk bi di jàng, parce que dañu am ay mag ñu nekk fi am expérience trop, ñuy topp seen ginnaaw, am ñoo xamante ni dañu fi nekk aussi am relation bi, ñoo am lu bëri lu ñu war a jàngat ñun suñu biir. Moo tax tout le temps ñu nekk ci terrain bi di gën a jàng, di gën a daw ba mu jot. Mais nag ñu ngi suñu yoon vraiment fu mu nekk nii, ñu ngi waajal suñu yoonu bopp. Waaw, mooy JT com JT Production, c'est-à-dire ñu ngi waajal suñu label de production bopp, ñu ngi ci. Waaw, parce que Yàlla dogal na ba ñu nekkee ci milieu bi ba léegi ñu ngi jàng, te ba tey ñu ngi continuer jàng, te am nañ ñoo xamante ni bëgg nañ leen gestu, jàppale leen, ñoom it ñu jàppale ñu en retour ba ñu mën a teg suñu yëfu bopp, mën a avancer. Voilà, c'est ça.
Kon ça veut dire que fii ak quelques mois mun nañ xaar benn maison de production boo xam ne Jules moom moo koy moo boppam, bokkul ak Subatel.
Waaw, loolu am na ba pare. Maison de production bi am na ba pare. Li des kay mooy xanaa biral ko Sénégal yëpp jot ci. Waaw, loolu la. Ñu ngi ci liggéey bi, di ñaan Sénégalais yi, ñu ngi leen di tàllal loxo à ce que ñu ñaanal ñu. Xam nga, ndax wax dëgg Yàlla, képp ku nekk ci àdduna rek yaa ngi ñaan Yàlla am sa yëfi bopp ngir mën a dimbali ñi nga xamante ni da nga leen dimbali ci sa yëfu bopp. Waaw, ndax dimbali dafa am solo, nga koy ngay dimbali nit ci sa yëfu bopp ba pare mën aussi di liggéey, di persévérer, di wane li nga am à travers li nga moom. Voilà, mi ngi noonu, loolu kese la.
Instant yi nii moo ma xaw a xuus tuuti tuuti rek si maison de production bi, genre film lay doon, musique wala lépp lay boole?
Non, quand on parle de production, quand on parle de la production et quoi, production lépp la, dafa vaste. Production dafa vaste, c'est-à-dire lépp loo xamante ni dafa ëmb culturel, dafa nekk ci côté image, ci côté musique, ci côté film, pourquoi pas, ci côté yëpp dañ ci nekk, dinañ ci nekk, parce que comme je t'ai dit tout à l'heure, ñu ngi jàng ba tey, ñu ngi jàng ba tey, et que vraiment li ñu bëgg def mooy bëgg nañ innover, parce que du lu fi nekk kese dañu bëgg continuer. Bëgg nañu innover, bëgg nañu innover bu baax a baax ci milieu bi, ci li ñu nekk, bëgg nañ ci innover bu baax a baax ba nga xamante ni Sénégalais dinañ xam ni nit ñi innover nañ. Voilà, c'est ça.
Merci beaucoup.
Merci à vous, rendez-vous à bientôt. Ah, à bientôt inchallah. Waaw, lépp rek mën naa ne rendez-vous bientôt léegi ci lu bari da ko Sénégalais xaar.
Merci beaucoup.
Jërëjëf.